Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Ñuy bàyyi xel Feeling Dakar TV, ñu leen di nuyuwaat bu baax a baax, di am mbégte di leen dégtal seen ay actualité. Tey nag dañoo am mbégte bu baax a baax ñëw fii ci Pikine wala bokk Thiaroye Guinaw Rail, ci xew mi nga xamante ni képp kuy journaliste sénégalais am nga ci mbégte bu baax a baax, ndax suñu mbokk, suñu xarit, suñu mag, muy soxna si di Maty Sarr Niang. Tey mu am borom kër, Sénégal yëpp di ko waxtaanee. Ki ngeen gis nag mooy suñu yaay, suñu xarit, di Mame Tening Niang. Yaakaar naa ni di yaayu ki nga xam ne mooy Maty Sarr Niang. Moom tey mu maye doomam muy soxna Maty Sarr Niang. Yaay booy, maa ngi nuyu bu baax a baax, di la ndokkale, di kontaan encore fois ci bis bi nga xamante ni yaa ko bokkoo képp kuy journaliste tey Sénégal.
Asalaamaaleykum, man la yaayu Maty Sarr Niang, di Ndeye Mour Diouf. Ma kontaan ci yéen lool nag. Feeling Dakar, su ma xëyee moom dama koy déglu, dama koo bëgg. Feeling Dakar, seen musique bi daf ma neex, macha Allah, macha Allah. Du ma xëy mukk te dégluwu ma leen. Dinaa déglu ñu bëri, waaye yéen moom dama leen di dégloo. Ah, may kontaan ci ñëw bi ngeen ñëw, ndax it dama leen a ñaanoon sax ne leen may leen ma solo ba pare, waaye nag Yàlla baax na, solo bi yeggul, waaye nan demee nii rek ba ci kanam. Macha Allah, macha Allah.
Yaa booy, da nga bëgg, da nga kontaan, nga jël sa doom, macha Allah, di xale bu rafet, di xale bu baax, xale bu nangoo liggéey. En tout cas ñun loolu la ñu xam, parce que chaque fois dañuy dem moom ci liggéey bi. Loo wax tey ci mbégte bi nga am tey bi nga mayee sa doom muy Maty Sarr Niang?
Non, mbégte bi mënuma la ko sax wax fi mu commencé ak fa mu yem. Tey dama kontaan, dama yokk kontaan sax. Yàgg naa kontaan ci moom, waaye tey dama yokk mbégte bi, macha Allah. Di ko ñaanal sëyam bi, yal na ci Yàlla def barke ci barke Seydina Muhammad Rasulullah. Maty Sarr Niang di doom ju baax nag, macha Allah.
Kan mooy Maty Sarr, yaa booy?
Maty Sarr Niang mooy doomu Ndey Mour Diouf, di doom ju baax, doom ju déggal ndeyam ba pare nag déggal ñëpp it. Maty da ñëpp la déggal, bëgg ñëpp, di jàppale lu bëree bëri lu ma xamul. Maty taxawaayu góor la taxaw, jëmm ji rek mooy jigéen, waaye Maty góor la, macha Allah. Benn doom bu jigéen bii laa am, am naay do, waaye benn doom bu jigéen bii laa am. Ba mu juddoo ba léegi, xaw ma di lu Yàllay def bu tey jàllee, waaye ba mu juddoo ba léegi musuma teg naqar. Maty Sarr Niang, bànneex rek laa dund ak moom, ndax Maty dafa sumeeku ba léegi. Maty day togg ni day wàcc mu guddi lool, mu ne ma: "Yaay sonna, waaye xaaral ma toggal la li nga bëgg." Déedéet, déedéet. Maty fii lay fanaan ci suuf, fii sama room bi fi lay fanaan, ñooy fanaan. Su papaam aye moom mu fegal, ba papaam fegalee moom mu aye. Nii lañ ko seqam ak moom. Néegam a ngi nii, macha Allah, am na fu mu fanaan, waaye sama néeg bii lay fanaan ndax bëgg yaayam. Maty mënul dem ba ma, mënumaa dem ba ko de. Yàlla na yéex, waaye mënul dem ba ma.
Kon da nga koy topp kon yaay?
Ah.
Da nga koy topp sëy bi kon?
Maty, ah, man de na ko jëkkëram dégg de, ndax tele laay waxe nawet ñaari néeg.
Benn yoon, benn moom.
Waaw.
Kon moo dem ba tàqale ko Maty yow?
Déedéet, ñaanuma ko Yàlla. Bu dul bés bi ma Yàlla soxlaa jël ma so, ñaanuma ko Yàlla te Yàlla na yéex. Ñaanuma Yàlla teqale ko
Yaa booy, boo ñu fàttali ko un peu, parce que tey bisu naqar la, naam sax bisu nasafala, bisu bànneex la, waaye Maty amoon na cay at ci ginnaaw gisoo ko woon. Nga xëy suba rek gis ko ñu jël ko yóbbu ko teg ko ci kaso bi. Mu am combat bu ngoon xeex, di xeexal askanam, di xeexal réewam, mu nekk jigéen ñu jàppan ko teg ko ci kaso bi. Ndax boobu yaa ngi koy fàttali ko yaay ba léegi?
Waaw, dañ ne ayuwaay jàmmuwaay. Maa ngi koy fàttaliku, metti na lool, metti na lool, ndax benn doom bu jigéen ñu jël ko tëjal la ko 10 weer. Ma feebar booleeg moom. Sama tànk bi su yokkoo matee tax, ndax lu mu metti yëguma, lu ma dal yëguma. May daw keroog ba mu génnee laa doog a commencé yëg metti tànk bi. Avant ñuy génn la ba suñ jon Yàlla tey nga may dem nag di ko seeti, mu di ma metti lool. Li ma ci metti mooy ah, dem seeti bi sax damay metti, waaye su ma demee ba ca biir laay la may metti.
Ndax boo gisee niñ leen di génnee, ñuy génn, ñuy génn, ñu rang ndeysaan, ma jàkkaarloog sama doom mu rang foofu, ma xam ne kii di sama place foofu moom toujours damay teqale ko ak sago.
Loo ko njëkk nga gis ko mu rang di génn ñëw ci yow.
Ak sago, ndax am na bés dama yëg loolu ba bi may dawal sama oto ñëw ba ci péage bi, tak dagguma ticket, dama mbëkk péage bi. Dama doon def, dama ko mbëkk seen barrage boobu, loolu ñuy yëkkati pour ma jàll, dama ko mbëkk. Ja nekkatuma gendarme bi soufflé mag ñëpp di ma xool, ma defaat marche arrière, wax oto yi ñu may moom, ma defaat marche arrière, ñëw expliquer leen li ma dal ba ma def lii. Ñu ne ma kon oto bi danga koy teg, mama bi meer mënoo dawal. Keroog sax mujj ñu maa fayeeku ticket bi, dugaluma ticket, dama ko mbëkk. Muy lu ma metti. Te it demu kaso Mati bi, Yàlla ma baaxe rek, waaye mënoon naa cee dee. Billahi wallahi watallaahi.
Parce que métier bi daal mel dafa toll foofu.
Ñoom dañoo xam man li ma àndal. Ñoom Salma Ibrahima Fall, journaliste yu bëri, ay mbokk Mati xale xam nañ ne man mënoon naa dem. Mati chaque jour day jooy, day woo journaliste yi ñëpp di leen wax naan ñi mu xam ay xaritam, ne leen dimbale leen ma ngeen may xoolal sama yaay, jàppale leen ma sama yaay. Dañ may woo.
Ñoom Salma, ñoom Ngone Saliou.
Ñëpp, ñoom ñëpp ñu ne dimbale leen ma sama yaay na dem Europe faju ci. Ma dem Europe, mënuma toog, dimanche ba dimanche laa koy jot. Mënatuma lool, ma ñibbisi, tànk bi di gën a garaaw. Ma delluwaat Europe, tànk bi di gën a metti, mënumaa toog, sama xol di gën a metti. Sama doom moo indi tey sama tànk bi yokk ba yegg si fii. Waaye nag ay waay jàmm waay amoon noonu lu leen naqari lool, waaye nag ah suñu xol sedd na guy ba Sonko jëlee réew mi, macha Allah, moom Jomaay, suñu xol sedd na guy, ndax lépp ñoom ñoo ko waraloon. Kon mënuma leen ñàkk ba ñu tudd.
Mi engagement bi Mati amoon di liggéeyal askanam, di liggéeyal réewam, nekk jeune, nekk jigéen, yow à l'époque boo ko daan gis muy sonn ci réew mi, yow loo ko daan wax yow?
Non, duma ko wax dara. Mati à l'âge de 18 ans laa ko gëj a wax dara. Waaw, ba pare mu nangu ko nag. Te it Mati jàpp nañ ko, xaw ma luñ ko jàppee, bi mu génnee laa ko xam. Yàlla xam na ko. Mati it maa ko jur, xam ne maa ko jur nag, waaye xamuma woon it kuy Mati, ndax après lépp dama ko gis, lépp dañ ma ko wax, ma gisal sama bopp, ci laa xam ne kii mooy Mati. Waaye xam naa ne kii doom la, man doom la, doom bi ma jur laa xam naa ko, waaye Mati Sarr ñaa xamuma ko. Bi mu duggee kaso laa xam kuy Mati Sarr, bi mu génnee laa xam kuy Mati Sarr ñaa, laa xam li ma jur lii la, waaye xaw ma ko woon. Dëgg rek a neex Yàlla, musuma xam sama doom lu mu doon.
Te yaa ko jur?
Maa ko jur ci sama biir, muy benn doom bu jigéen.
Mais bi mu amee ay tolof tolof ba génn ngay xam dëggantaan ka mooy sa doom.
Nga xam dëggantaan kii mooy Mati Sarr ñaa.
Ndax la ñu la doon seet si wala ñu ko doon seet?
Waaw, ñi ko doon seet si bëri na, ndax dem nañ ba ki doon joxe kayit yi ñuy seete ne dootul jox kenn. Mati Sarr ñaa mooy kan? Ndax visite yi moo bëri, chaque visite dina am lu ëpp 10.
Ci benn bis?
Ci benn bés da koy am. Man da ay kilifa ak lépp, macha Allah, ay kilifa ak lépp. Jabaru Sonko bi chaque jour ñu tase fa. Chaque jour jabaru Sonko, chaque jour télé lay waxe.
Ah, wala ñaareel.
Ñaareel bi xam nga nu mu tuddati sax, fàtte naa ko.
Je crois que mooy Anna.
Ana dafay ñëw toujours.
Anna Jamanka.
Ah, ja mu ngoog, chaque jour. Ba pare nag.
Lan la gaan wax moom?
Ana waxul dara lu dul jàppale ma rek moom ci noppi. Jàppale na ma nag fu nekk.
Ci lan yaay waxal lu mu def, parce que tey bis la, tey da nga war a wax tey.
Ana jàppale na ma ci leen, ndax jàppale na ma, jooyu ma dara. Comme Mati mi ngi ci kaso bi, jooy naa sama naqar doom, waaye xiifuma maruma. Dëgg rek a neex Yàlla, aw ma problème mu xaalis, ndax lu ma soxla Ana dina ma ko jox. Ana lu ma soxla daf ma koy jox. Dëgg rek a neex Yàlla. Ak ñeneen ak ñeneen nag. Tabaski daaw jéeg, wallaay azim, du ma tudd turu avocat bi, waaye avocat moo ma jëndal xarum tabaski, yëkkati 30,000 teg ci sama loxo ne ma tabaski leen. Ak yeneen ak yeneen. Avocat moom bu moo déggee moom avocat bi dina xam ne moom la, moo ma jëndal xarum tabaski, yëkkati 150 000. Moom xaalis bi dama koy lim jox ma ko, Moom en tant que avocat, ma ne ko yow, ma defee ne man maa la war a fay, yow nga di ma fay. Ba pare nag na ma loo soxla laaj ma, te lu ma ko laaj mu jox ma. Du ma ko laaj sax, waaye su ma ko woowee rek day danaan woo bi laaj la, daf may jox, waaye fekk sax du loolu.
Mais ki jiite réew mi tey muy premier ministre Ousmane Sonko, à l'époque lan la ban yan jéego la defoon pour ñu bàyyi Maty Sarr?
Waa jën jéego la defoon bi ñuy grévé, grève de faim, la faim bi, daf leen ne bi Sonko defee loolu, mu ne leen lekk leen, ndax boo leen lekkulee du ma lekk. Sonko barka démb la woote fii ci kër gi. Sonko bu tukkiwul woon, moom day te fekk xew bi.
Kon Maty Sarr Niang am na fu mu toll ci Ousmane Sonko.
Bu baax, bu baax, duñ ko nëbb, bu baax. Toll foofu ci Ousmane Sonko moo waral ñu tëj ko 10 weer, mu bañ ba dee. Man musuma xam politique.
Kon su ma dégg, yaa ngi door a comprendre sa doom mooy kan yow ba léegi xamoo.
Waaw, maa ngi koy doo, looloo tax ma ne la maa ngi doog a xam sama doom. Xamuma ko woon. Xam naa ne am naa doom bu tudd Maty Sarr Niang, maa ko jur, day liggéey, jàmbaar la, baax na, macha Allah. Waaye la ca biir yépp maa ngi koy doog a xam, ndax dama ko bàyyi woon ak boppam à l'âge de 18 ans. Fa ma ko bàyyi woon ak boppam nag ak fa mu jëm bokkul, benn la sax. Waaye nag Yàlla rek moo ko xën, moo ko xiir ci lii. Ah, macha Allah, te dama ko ciy bàyyi nag, te dama ko koy jàppale, xeex la ko ba mu yegg.
Ousmane Sonko def na lépp.
Ousmane def na lépp. Ousmane Sonko, ñun deseeluñu dara. Lenn rek moo ñu deseel: tukki bi mu tukki. Bu ko tukkiwul woon tey ngeen gis fi président, premier ministre. Xam naa président moom mën na bañ a ñëw, waaye premier ministre moom tey ngeen ko doon gis ginnaaw raay.
Waaye Sonko Diomaye benn benn lan la.
Waaw, ndax Jomaay fu mu mënta dem am na droit yebal fa Sonko, mooy président nag, mooy président.
Mais kon xanaa kon ki Maty Sarr di sëyal, xanaa kon Sonko xam na ko wala boog ci kilifa yi la bokk.
Waaw, foofu nag moom duma fa dugg, ñoom la.
Yaa wax ñu nag tamit.
Déedéet, Sonko dina ko xam.
Xam nga fii Ndakaar moo si kii moo ko tere.
Waaye nag foofu duma fa dugg. Foofu moom ñoom seen problème, ndax gis naa xale yi ku ciy sëy da ngay nëbbatu. Comme ñëpp dañoo nëbbatu, moom it na nëbbatu rek, waaye loo gis dana feeñ.
Mais jox ñu indice.
Ah, foofu moom mënuma faa dugg moom. Foofu moom xaw ma moom. Xam naa ne daal nit ku ñuul lay sëyal moom, xam naa ko. Waaw, te ci dëkk bi la dëkk, loolu moom leer na ma.
Fii la ne ci réew mi.
Ci réew mi la ne.
Yat fi daraja.
Ah, mi ngi fi de.
Di def lu baax.
Mi ngi fi de, di def lu baax. Man de mi ngi may defal lu baax.
Sant Ñang.
Ah.
Sant Ñang.
Ah, Ñang la sant.
Ah, dama dégg ñu ne madame Ñang la de.
Ah, madame Ñang. Ah, kon bete bete boot mu ngi noonu. Kon ñaari Ñang la.
Dina bëgg lu gaal.
Déedéet, kontaan naa ci loolu.
Yaa looy tàggoo, kontaan na.
Non, man maa leen gën a kontaan. Damaa kontaan lool ci yéen, macha Allah. Di ñaanal Sonko fa mu dem, Yàlla na dem ak jàmm.
Mais xanaa yónnee na ci kii bi, yónnee na ci xew mi.
Sonko bu yónneewul sax ma joxeel ko la ma aana doon jox, jeexagul. Sonko bu yónneewul dara ma joxeel ko man.
Xanaa kon ana ko ñëw na ko.
Sonko laa am ba moom laa nijaayale Mati, waaye buñ demee ba ca toll ba toll ca Sonko maa koy baatareel, maay jël sama xaalis joxeel ko.
Xanaa ana ñëw na wala yónnee na.
Kan yow nan dem fële baas ba, ñun baas ba lañ jëm.
Maa ngi ñëw.
Di ma fa fekk.
Merci beaucoup yaa booy, kontaan.
Loo seen muy ñuul rek na nga ko laaj.
Mbokku internet Feeling Dakar TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Ñu ngi fii taxaw fii nga xam ne moom mooy Thiaroye Guinaw Rail, ñëw ci xew bi nga xamante ni suñu xew la ñun la presse sénégalaise, muy suñu mag, suñu xarit, di sama chéri, muy Maty Sarr Niang. Waaye xam naa tey moom je crois que ñàkk naa ko définitivement, waaye Yàlla baax na. Ñu ngi taxaw sama maam bi nga xamante ni daanaka moom mooy soxna Maty Sarr. Maam, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, ñu bàyyi la nga présenté wu.
Asalaamaaleykum, Imam Medoune Diouf, gën quartier Bara Dieng, ginnaaw raay. Maa leen di nuyu, di la siyaare, di ñaan Yàlla jàmm. Di témoignage ci Mati. Mati nag, lu may témoignage ci yaayam laay commencé, ndax yaayam bi may ñëw ci quartier bi booba amagut 10 at, ñu bokk dëkk ba mu sëy ci sama kanam ba am fi ak njaboot, di def lu baax, di wax lu baax, ba màgg ba toll nii mu toll. Njaboot gi mu yor itam rek, seen yaay rek la ñuy nuru ci nungoo liggéey, jàmbaare, téye seen bopp, di niti diine, di niti ngor, di niti jom. Yal na Yàlla lafal ko cat, yal na Yàlla neexal sëyam, yal na Yàlla baaxal ko ci saayir ak baatin.
Yàlla mi nga xam ne ni moo yor lu baax, cay joxe lu baax, Yàlla na ko jox lu baax, Yàlla na ko fa am fii, am ko fële. Kontaan naa ci moom, Yàlla na Yàlla kontaan.
Maam, ñu Mati bi ñu xam moom, Mati bu yaru, nangoo liggéey.
Waaw.
Bëgg ay nit.
Waaw, nu nga
métier bi nga xam mooy ci la nekk, muy métier journaliste.
Journaliste.
Boobu nga xam.
Waaw, loolu métier seen journaliste bi rek laa xam ci moom. Xawma ci moom leneen lu dul yar ak teggin, xëy liggéey, dikk jàppale yaayam. Ba yaayam jógee àll ba dikk ak i bagaasam, dina ko jàppale, di ko jaayle, di ko jàppale, di ko jàppale, di ko jàppale ba mu jeex, ba mu delaat, mu toog téye boppam, téye tànkam, téye làmmiñam. Jërëjëf. Merci.
Merci beaucoup, papa.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.